Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen def suñu mbokku internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Donc nag tey mbégte la bu baax a baax ñu ñëw seet ci nga xamante ne moom mooy suñu papa Idrissa Diop bi nga xamante ni bu ñu nekkee xale rêve la woon ñu toog ak moom, waxtaan ak moom. Donc nag tey dañoo ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci tiis bi nga xamante ni semaine bi wàccoon na. Donc mu nekk Mama Diaga mi génn àdduna. Donc également nag nit ki maanaam booy koy seet da ngay xool ki nga xamante ni ñoo ko gën a jege. Père Idrissa ko xam-xamee ko ci Papa Thione, xamee ko aussi ci Wally Seck, ndax nee nañ nit ki bu génn àdduna da ngay xool ku gën a jege nga dem waxtaan ak moom, mu mun la wax li mu xam ci moom ci lu baax. Moom moo tax tey daal ñu am mbégte rek ñëw fii nga xamante ni moom mooy Ngor Island, fekk ko ci studio am, fas yéene waxtaan ak moom. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoo ko mbokk internet Feeling Dakar TV ñuy seetaan, après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi. Papa, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Waa mais kontaan kontaan ngeen teew fi lool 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 Feeling Dakar. Am mbégte mais nag am naxar ak am tiis depuis quelques jours. Vraiment ay fan a ngi nii ñu ngi ci métit, waaye métit boobu yëpp dañu yëkkati lépp comme ni ko Wally Seck di waxee fan yëpp, mooy yëkkati noonu lépp teg ko ci loxo subhaana taala, loxo Yàlla. Yàlla moo ñu moom, mooy jël tableau la yor rek, mooy jël ki ko neex saa yu ko neexee. Donc ñuy vraiment jaale Sénégal yëpp, jaale adduna bi yëpp, jaale sekken yëpp, waa Faramaren yëpp, jaale adduna bi yëpp tiis bi nga xam ne moo dal ci suñu kaw. Donc loolu muy métit bu amul vraiment dara nuñ koy expliquer, amul dara lu ñu expliquer foofu lu dul Yàlla moo jël li mu moom. Waaw, Yàlla moo jëlati li mu moom rek, te Yàllaa ngi jël chaque jour ay nit, ay famille entière. Waaw, te comme niñ koy waxee, Yàlla xamul hasard. Ba mu ñuy sàkk ñun, tàggul kenn. Te bi mu ñuy sàkk, dee la jëkk a sàkk avant mu ñuy sàkk ñun mbindeefam yii, jaamam yii toog. Waaye di ko ñaan rek moom subhaana taala, chaque jour bu ñuy dox, bu ñuy yeewoo, bu ñu jógee, bu ñuy dem ak lu ñuy def, Yàlla rek la ñuy jiital. Donc Yàlla mi nga xam ni moom rek rek la ñu am ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni kooku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, paix et salut sur lui, moo doon xaritu Jaaga, xaritam la woon. Boo toogee Jaaga nii tudd yonent bi ci kanamam, dafa am da ngay gis kanam gi day soppeeku ndeysaan. Xoolal xoolal soxna soosu, leer gi mu àndaloon rek. Xool xool, boo xoolee bu baax nga am lecture, nga mën a jàngat nit. Man de maa ngi ñaan jigéen yu bari ñu am loolu Jaaga am, ndax Thione Seck yaroon na ko ci diine, tàggat ko ci diine, wax dëgg Yàlla, toppatoo ko ci diine, gunge ko ci diine. Moom it muy soxna su courageuse, parce que gis nga époque boobu ba Thione Seck di commencer musique, ba muy xam Jaaga, Jaaga xale bu ndaw la, xale bu ndaw. Mu jël ko comme soxna, plus de 40 ans de mariage, mosoo leen dégg ci dara ñaar ñooñu. Moo tax keroog chey keroog ba Thione Ballago Seck génne àdduna, dama lay nettali benn affaire. Thione Seck, 6 weer yi mujje ci àddunaam fii ci àdduna bu tekkiwul dara bii fi ñu ne nii, 6 weer yi mujje, man ak moom Thione Seck ak Abdoulaye Mamadou Guissé ñoo daan nekk tous les jours. Ma joxaat la beneen anecdote. Jaaga mooñ daan toggal ceeb, ceebu jën tout le temps. Moom la ñuy añee ba bala ñuy door waxtaan bi nga xam ne mënu fa yóbbu woon ñun ak Thione Seck, man, Abdoulaye Mamadou Guissé ak Thione Seck. Te ma wax leen ni ne dernière émission bi ñu waroon def ak moom ak Thione Ballago Seck, mercredi la ma woo, mu mujjee wax ak moom mercredi la ma woo ne ma nañ def benn émission, wool Ablaye Mamadou Guissé, ñu def benn émission vendredi. Ma ne ko waaw, maa ngi woo Ablaye Guissé. Ma woo Ablaye Mamadou Guissé, Ablaye Guissé ne ma ok, y a pas de problème, vendredi. Après ci guddi gi Thione Ballago Seck woowaat ma ne ma en fait émission bi nañ ko def lundi. Dimanche Yàlla jël ko. Nga xam ni Yàlla mooy Yàlla, Yàlla rek a mën loolu. Dimanche bi ñu waroon ko def lundi de, dimanche Yàlla def beneenam, Yàlla jël ko, mu jóge ci àdduna bi, àdduna bu soof bi ñu ne.
Mais papa, loolu lan lay def ci yow? Amaana mu waxoon vendredi wala nañ ko bàyyi lundi, dimanche mu génn àddina, bi nga jegee nouvelle boobu ci Papa Thione?
Yëpp ay tegtal rek la. Yàlla amul hasard, Yàlla xamul hasard, Yàlla faalewul hasard. Yàlla ci boppam moom mooy dëgg, mooy dëgg moom Yàlla subhaana taala. Bi ma Thione Seck retéléphoné ci guddi gi ne ma non, nel Ablaye Guissé nañ ko def lundi waaye. Bi moo tax bi mu jógee àdduna le dimanche, ñu wootante maag Ablaye Guissé, ma ni ko Yàlla, Yàlla, Yàlla mooy Karim, Yàlla rek mooy Yàlla. Ma ne ko xoolal demain dimanche bi mu génn àdduna, le lendemain lundi la ñu waroon gisee ñun Thione Seck, parce que pour defet émission bala Balago TV boobu, yaa ngi dégg. Donc loolu li mu def ci man mooy bi mu génnee àdduna ba ma xool jaaga nag, jaaga mi dem tey, bés bu ci bés yooyu ma xool jaaga, xam seen parcours ñoom ñaar, xam fi ñu jaar ñoom ñaar, li tax Thione Seck bala muy génn àdduna mu woy ko woy wu rëy woowu, naka yow jaaga jural nga ma ay gaynde yu dëgër, jural nga ma ay futanke yu dëgër, te way woowu jaaga dootul fayati, c'est fini. Kooku ça restera gravé dans notre histoire, ci suñu histoire u Sénégal gii ñu am, Sénégal gii ñu ne. Donc boo xoolee ni ko Thione Seck tàggate, ni mu ko yaree ci diine, ni mu ko gungee ak moom it jaaga ni mu gungee Thione Seck, parce que booba temps musique dafa jafe woon. Bi koy Thione di jël comme soxna, maa la wax ne yow sama doom nga, naa la wax ne musique booba temps jafe na, metti na, muy taw rek di taw rek di taw rek te tew sebet. Mais jaaga téye fi mu téye rek, ne ko man yow rek laa bëgg, gunge ko. Nga xam ni Thione daraan jóge këram 8 heures du soir, bu reeree ba pare 20 heures, 20 heures 30 bu fa génnee. Yan boîte ba yan club moo fi nekkoon? Miami fi nekkoon, Club Baobab, Sahel, ay Balafon, ay Calypso, yooyu fi nekkoon temps boobu. Ngay kërti kërti bu des fois bu jógee ci këram day dox, du am sax paasu rapide wala paas taxi, day dox ba ville moom Papa Thione, dem fa orchestre Baobab daan tëggee. Bu tëggee la muy am As tuut la loo xam ne dina mën a dundal njabootam. Moo tax loo xaar, Yàlla fekk si la. Moo tax patience dafa baax ci ak ci nit. Xoolal Jaaga mi dem tey, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Thione Ballago Seck, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Muumi Seck, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñoom ñëpp ñañ fa fekk ñëpp, Yàlla neen Yàlla xare àjjana ñoom ñëpp, jullit yëpp, mbokk yëpp, Yàlla neen Yàlla xare àjjana yi firdaws yi gën a kawe. Gis nga, moo tax àdduna loo gis ak ay tegtal la. Gis nga Thione Seck, àddunaam yëpp tegtal la. Boo xoolee li mu woy yëpp tegtal la. Boo xoolee nga xool, nga xam lan mooy alxuraan. Nga xool Thione Seck na mu daan woyee, nga xam ni kii la mu daan woy yëpp en fait ci alxuraan la ko tibbee. Parce que woy boo dégg ci Thione, boo ubbee téere alxuraan, di nga fa fekk lu demee noonu wala lu mel noonu. Donc Thione, Yàlla moo ko mooleel boppam, mu moole noonu ko Yàlla moole, mu moole ko noonu soxnaam soosu Jaaga mi dem tey. Donc ñuy bàyyi xel ak suñu xol ci subhaana taala, Yàlla suñu borom, waaw.
Yaakaar naa papa, loolu am na solo bu baax a baax. Mais maman Diaga ba tey rek seede bi benn la. Donc tey bi mu génnee àdduna, donc gis nañ ñoo xamante ne nii nee nañ moom moo leen daan jox dépense bu ñu am musaan am problème mu ordonnance, moom moo ko daan jël faj ko te kenn du ko yëg. Tey seede yooyu noonu ni mu génn àdduna ñu koy seedeel, lan lay def ci yow?
Mais parce que noonu la ko Thione tàggate, noonu la ko Thione jëlee comme soxna. Tu sais que Thione, waxuma Jaaga, Jaaga moom exception la ci jigéen. Man maa la ko wax, Jaaga mii dem tey exception la ci jigéen ñi, ndax daan na sang ay néew comme jigéen, nekk jigéen, daan na toppatoo ay këru diine yu bari, daan na dem ci hôpitaux yu bari di faj nit ñu baree bari ñoo xam ni. Te loolu ñun ñi nga xam ne ñooy baayam yi fi ne xamoon nañ ko ci moom, mais daaw ko wax, bëgguloon kenn ku ko wax. Barke yonent bi, barke yonent Yàlla Muhammadu, bëgguloon ku ko wax, bëgguloon ku ko tudd sax. Mais moom Jaaga, naa la wax lenn: boo demee kër, man daan naa dem kër Thione, enfin këram, daan naa dem ba génn dem sama kër, dellu suma kër fii yi ngeen nekk di, te duma gis Jaaga ay ati ati at, ay yooni yoon. Donc kooku Yàlla am na lu mu ko mayoon moom Jaaga. Waaye nag dafa fekk ne Thione dafa fekk muy def loolu moom. Thione s'est occupé de beaucoup de familles. Thione Seck mii nekk àjjana tey, il s'est occupé de beaucoup de familles te kenn xamu ko. Bi mu dëddoo, bi ko Yàlla yóbbu foofu, lañu xam kan mooy Thione. Parce que ñun dañ daan bind benn wax bu nga xam ne ñu ngi ko bind yaa peut-être 60 ans. Ñun dañ daan wax ne déglul woy wa ngir nga xam la muy wax. Bu la saas baat jaaxalee, lagal nga laaj ko ki koy wax. Bul bàyyi ba mu dee ngay soog a déglu, parce que boo bàyyee ba mu dëddu, naqar wa day gën a tiis ngir dootoo ko mën laajte. Boo ko weddee, xoolal ci Mbaa, wala nga xool ci Mbay Fall, wala nga xool ci Abdoulaye Mbuub. Ma nettali nag rencontre Thione avec la musique. Thione ki ma mujjee tudd nii muy Ablaye Mbuub, kooko ko inspiré, kooko ko dugal ci musique. Parce que ndeysaan, ak maa xam Thione, man xam naa ko bu baax. Sama kër laa nekk bés bu ne, Gueule Tapée googu, kër Samba Xoyaan nekk di seen kër, kër ñoom Seck El Hadj nekk nii, kër ñoom Jippo nekk fële, kër ñoom Maxatara nekk nële, kër ñoom Pullo nekk nële. Fa lañ daan daje nekk fa Ak ñoom Chérif Aïdara, ñooñu xam naa ñi xam dañu xam fi may waxee. Te gis nga booba jamono, nee na la sànq ak a metti woon musique. Pour nga dem ba dundal si sa njaboot, foog nga am lu Yàlla def ci yow, foog Yàlla di la dimbali tous les jours, comme ni Yàlla dimbalee Thione Seck ak Jaaga mi dem tey ba mu am moomi mi dem fekk leen foofu àjjana. Donc il faut ñu bàyyee xel ne am na ñoo xam ne duñu mën a yàgg ci àdduna bi. Am na race boo xam ne duñu mën a yàgg ci àdduna bi. Xam nga lu tax? Parce que Yàlla moo ñu leen gën a soxla. Man wóor na ma ne te mag mooy wax ak yow. Thione Seck ak Jaaga mi dem tey ak seen doom jooju muumi, Yàlla moo leen gën a soxla, moo leen jël indi leen, yóbbu leen ci wetam nag, indi leen ci wetam, neen toog leen fii. Donc Yàlla dina leen yërëm, incha Allahu rabbi, parce que loolu la ñuy ñaan. Boo demee armeer yi barki démb, nga xool la fa am, nga xool la fa xew, boo amee jàng tuuti, nga xam ni Jaaga préparé woon na boppam bu yàgg ak a yàgg. Xooloo armeer yi, boo xoolee Thione Seck ngi nii, ndeke moom Jaaga jëndoon na place am foofu ci wetu Thione bu yàgg. Nga xam ni kooku am na lu leen Yàlla, Yàlla xamul hasard, am na lu leen Yàlla may. Mu tëdd léegi, mu ngi tëdd ci wet Thione ngi nii, mu ngi tëdd ci wetam, moomee ngi nii. Donc loolu bu la ko Yàlla defalee, nga xam ni Yàlla moom moom lépp, moom moom fépp, moom moom ñëpp. Ñun ñii lan lañu defal Yàlla ba mu ñu fi bàyyi ni yóbbu Thione, yóbbu moomi tey nii, mu yóbbu Jaaga? Lu tax mu defal ñu ko? Ak a xam li muy def, moom rek a xam. Subhaana taala, jërëjëf Yàlla suñu borom. Sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax a baax. Waaw.
Ndeysaan, comme ni ko suñu papa waxee, man nee naa la, donc nit génne àdduna, da ngay dem xool ku gën a jege. Kon buñ ko gisee mi wax ci moom, ci Papa Thione, di wax ci Jaaga, ngay xam ne moom ku leen jege woon la. Donc nga xam ne tamit li nga xamante ni moom mooy Jaaga jóge na fi. Boo ko xoolee rek ni muy waxee, nga xam ne aussi métti na ko trop trop, mais dana lépp rek dañ koy jël bàyyi ko suñu loxo suñu borom. Donc papa Wally mu ñàkk papa yàggul, mu ñàkk magam bu jigéen, ku ko xamoon xam ni moom jege woon ki nga xamante ni moom mooy Wally, génn àddina yàggul dara, yaayam moom aussi génn àddina, moom mu perte boobu ci moom mun nañu sax judd la. Tey ba doon ñaax sa doom papa Wally ak li nga xamante ni nii métti na trop ba fi métti yëpp, mais lépp rek comme ni nga ko waxee, dañ koy jël teg ko ci loxoy Yàlla suñu borom. Tey ba doon dénk sa doom Wally, lan nga koy dénk?
Danaa ko dénk loo xam ne am na mag ñu bari ñu ko dénk déjà. Wally est très courageux, il est très croyant, ku gëm subhaana taala la, ku gëm Yàlla suñu borom a ngi noonu. Xale la boo xam ne yuqu mag moo nekk ci moom. Boo koy xool nii naan waaw suñu doom ñi suñu, xam nga xale la, waaye xel mi boo xoolee Wally sax nga xam ne am na lu ko Yàlla, am na lu ko Yàlla cërale, lu ko Yàlla def. Donc ne ko rek Wally Seck, jàmbaar dëgg nga, waaye jàmbaar mooy ki nga xam ni mooy li nga wax yow Wally Seck, mooy gëm Yàlla rek. Taalibe Maam Cheikh Fall boobu, taalibe Cheikhul Khadim boobu, Wally Seck xam na ni lépp jébbal na ko Yàlla. Donc di ko dénkaat rek ne ko Yàlla mi nga xam ni moo moom Maanaam moo ñu moom ñun ñëpp. Lenn rek la def Yàlla, mooy jël li mu moom. Sa baay la jël, moo ko moom. Moo jël sa mag muy moo ko moom. Mu jël tey sa yaay jaaga, moo ko moom. Donc moom Wally mu xam loolu, liñ koy yokk di ko ñaan, di ko ñaanal rek mooy li nga war a déglu mooy wax Yàlla suñu borom. Li nga war a dégg ci sa nopp yi mooy waxi Yàlla suñu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, paix et salut sur lui. Loolu rek ngay dégg, loolu rek nga war a déglu. Dama dégg Thione Seck waxoon ma, wala ma dégg sax bu wax benn nit bu ko doon wax ne ko: "Waa Thione, yow at yi nga am, yow léegi mag nga, waay war ngaa bàyyi, doo bàyyil way." Thione Seck geestu ma, geestu ñëpp ñu toogoon foofu, ne ko: "Waaw, yow man bu ma bàyyee way, kan mooy taal cin li sama kër? Yaay ñëw taalal ma ko. Kan mooy jox sama njaboot gi lu ñu dunde? Yaay ñëw di leen dundal. Xam nga loolu mënoo ko. Donc bàyyi ma ak sama woy." Man mii ngay gis, j'ai l'âge que j'ai, artistes yi ci àdduna bi yëpp ñu ci bari tëgg na ak ñoom. Am na ñoo xam ne ils ont 80 ans, am na ñoo xam ne ils ont 90 ans, tey ñu ngi tëgg ba léegi. Boo demee ci stade yi, gis 60 000 personnes yu leen di seetaan wala 70 000 personnes yu leen di seetaan. Donc Thione ne ko: "Bàyyi ma ak sama woy rek." Thione ne ko: "La musique n'a pas d'âge, la musique n'a pas besoin d'âge." Donc nit ñooñu di wax ci musicien ay affaire at, xanaa xamuloo ni musiciens yi, te tey laa koy soog a wax, musicien dinañu bett ñu bari bu keroogee àllaaxira. Am na ñoo xam ni musicien mooy fëgg ci bunt bi, tijjil leen ñoom pour ñu dugg. Déggoo ma de? Donc bi ko waa ji waxee loolu, Thione tontu ko loolu, moo tax nañu bàyyi xel ci subhaana taala. Ñun ay missionnaire yu Yàlla lañu. Waykat boo gis ci planète bi, waykat yëpp c'est des missionnaires du bon Dieu. Mooy ñiy way yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu lay jëkkee. Ñooñu c'est des missionnaires d'Allah. Ñiy tëgg nii orchestre yi ñuy wax comme ñun ñii, ñoom Youssou Ndour ak Baaba Maal, ñoom Ismaïla Lo, ñoom Omar Pène, ñoom Cheikh Lo, ñoomin Kumba Gawlo, ñoomin Kiné Lam, ñoom Fatou Guewel ki, ñoom Viviane ñi ak ñeneen ak ñeneen, c'est des missionnaires d'Allah. Ça Yàlla moo leen jël ne leen da ngeen di way. Donc Wally, bu yëpp seddee, bu lépp demee ba tegu, ba lépp sedd, woyalal sa baay, woyalal moomi, woyalal sa yaay ji fi jóge, woyalal sénégalais yi ak sénégalais yëpp, parce que ay millions, ay millions sénégalais dañu jël Wally Seck def ko seen xol. Ay dama lay wax de ne la ay Wally Seck dafa bari ay soppe, bari ñu ko bëgg tey. Te loolu il faut nga nekk un missionnaire d'Allah pour dugg ci xolu ay millions ngi nit. Du n'importe qui moo koy def. Donc Wally, li ma koy wax mooy bu lépp demee ba tegu, ma baamtuwaat ko, bu fi Thione Seck nekkoon noonu la la koy waxee: woyal ko moom Thione Seck, woyalal Momy Seck, woyalal sa yaay jaaga jaaga mi fi jóge démb, te nga woyal sénégalais yëpp ak sénégalaises yëpp ak adduna bi yëpp, parce que Wally ay millions et des millions de personnes, ñi mu xam ak ñi mu xamul, ñëpp ko dugal seeni xol. Kooku Yàlla moo koy def.
Kon papa, da ngay bëgg Dëgëral Wally, ñi nga xamante ni ñu ngi génn, mun naa ne sax ay seetkat di génn naan Wally bu defu ndànk dina bàyyi waay ak yu demee noonu. Dafa mel ni sama question bi da nga ko mujjee répondre.
Non, ñooñu.
Waaw.
Gis nga, ñooñu xamuñu ko Yàlla de. Yàlla mi ngi fépp. Yàlla mi ngi ci ñun ñii. Saa yooyu tagg yonent bi, Yàlla mi ngi foofu. Saa yooyu way suñu way yii ñun, mais Yàlla moo ñu koy moo koy dugal ci ñun, ñu dugal ci ay xol, mu jóge ci xol, ni ko Youssou Ndour doon waxee, ah, dellu ci xol. Nan ngay mën a waxee nit ki naan ko gis naa ni, seet naa man ci sama ay seet, seet naa ni Wally Seck day bàyyi woy? Foo ko teg? Loolu rafetul. Loolu wóor na ni yow mi ko wax, fa nga ko waxee, xam nga ne Yàlla bëggul loolu, Yàlla déggul loolu. Yàlla lu rafet rek lay xam, lu rafet rek lay déglu, lu rafet rek lay dégg, parce que ci lu rafet lañu toggee ñun, ci lu rafet lañu juddoo ñun. Donc ya ñiy wax comme ni ko Thione Seck tontu woon waa jooju rek, ne ko bàyyil ma way rek, bàyyil ma way rek, soppe yee bari. Donc Wally Seck dañ koy yëgal ne ko sa ay bàyyi wax ak yow. Man mi Idrissa Diop, ku ma xam xam ne man du ma waxantu, te ñëpp, artistes yëpp, acteurs culturels yëpp, woykat yëpp, ñëpp samay xarit lañu. Te ma ko waxee ne ko Wally, bu yëpp dalee nag, bu lépp dalee te yëpp dal, woylal ñëpp, sa baay, sa sœur moom yi, woylal sa yaay ji jaaga. Donc pour dire nit ñooñu nga xam ne ñu ngi wax wax yu demee noonu, naa leen wax ne loolu neexul Yàlla de. Yàlla waxu leen ngeen wax loolu de. Waaw, bàyyi leen Wally rek, bàyyi leen Wally rek ak naqaram ak métitam. Bu demee ba métit bi giif ba lépp tegu, ay millions, ay millions yi nit ñoo ko bugg. Sama doom jooju Wally, woyal, woyal, woyal Seck.
Comme ni ko suñu papa waxee, Wally wayal. Donc je pense que ni Wally dina la dégg bu baax a baax. Papa nag, wax dëgg fa Yàlla, tey moom am naa mbégte lool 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 toog ak yow. Donc tey la ko suñu borom defal, di la xamante ne nii am naa mbégte ci yow bu baax a baax, ndax nekk nga nit koo xamante ne nii référence nga, nekk nga nit koo xam ne ko am valeur nga. Donc moom moo tax bi ma la wooyee ne la papa, dama bëgg rek dafa ñu témoignage ci nga xamante ne mooy Diaga ak Thione Seck, nga yombal ñu ko. Loolu dafa am lu bari lu mu def ci man. Donc di la ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg nga ko rek, suñu borom defal la ko ci barke Seydina Mohamed. Donc di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokku internet Feeling Dakar TV di leen seetaan ak ñi nga xamante ni sopp nañ la à chaque fois saa yoo génnee ñu dem toog di la seetaan, di la bàyyi nga tàggatoo.
Maa ngi tàggatoo di leen wax vraiment contentement bi mi am tey toog ak yow, waxtaan ak yow, surtout télévision moom suma kër la quoi. Feeling Dakar moom suma émission spéciale la, parce que ñëw naa fa ay yoon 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 yoon, def ak yéen émission bu émission yu bari. Donc di leen wax mbégte bi ma am tey ngeen teew fi, waaye nag mbégte métit la. Di wax Sénégalais yëpp ak Sénégalaises yëpp ak adduna bi yëpp, ñu ñaanal Thione Ballago Seck, ñu ñaanal ko bu baax, Yàlla xare ko àjjana. Ñu ñaanal Momy Seck, doomu Ballago Seck boobu, Yàlla xare ko àjjana. Di ñaan Yàlla suñu borom, di ko ñaan Sénégalais ak Sénégalaises yëpp ak adduna bi yëpp. Tey Jaaga mii fi jóge, di leen ñaan ngeen ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana. Di leen ñaan nag yéen Sénégalais yi ak Sénégalaises yi ak adduna bi yëpp, de par Feeling Dakar, di leen wax ne leen xeer Bu nekk ci diggu géej mënta ragal taw parce que mi ngi ci biir ndox ba pare. Donc Wally, loolu laa lay dénk. Wally, yaa ngi ci biir ndox te xeer nga, bul ragal mukk taw, continuer. Yàlla na ma la Yàlla sàmmal. Di leen gërëm, di leen sant, di ñaanal jaaga bi fi jóge tey, di ko ñaanal Yàlla na ma ko Yàlla yërëmal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf suñu mbokku internet Feeling Dakar TV. Donc bu ma koy présenté, maa leen koy wax, nit bu génnee àdduna da ngay dem xool ku nga xamante ni moo ko gën a jege, nga dem laaj ko ci moom, ci lu mu xam ci lu baax. Donc suñu papa, bu ngeen ko gisee, donc métti woon na nag ñu def émission bi ak moom, ndax ku ko xam-xamee ko ci Papa Thione, ku ko xam-xamee ko ci ki nga xamante ni moom mooy Mama Diaga, moom moo tax mu may ñu opportunité bi ñëw toog waxtaan ak moom. Mais métti na quoi, comme ni mu ko waxee, nee na lu mu nekk Feeling Dakar moom moo tax mu ñu ñëw toog ak moom, waxtaan ak moom aussi, di ko delloo bu baax a baax a baax. Comme ni ma ko waxee sànq rek, di ko ñaanal gudd fan ak wér, lépp lu mu bëgg suñu borom dafa ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que booy xool soxla nañ ko, booy xool aussi comme message yi muy jàllale ni dafa am solo bu baax a baax a baax. Kon papa, mbégte la woon tey ma toog yow di waxtaan ak yow, di jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy Ousmane, moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.